Hadis bi dane Abu Sahid al Ansaari yi moo net li jële ci yonante bi ne ku yeewu ci guddi gi naka mu yeewu daal di wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika la, jàng it yaari laay yi nga xam ne ñoo mujj ci saaru Baqara te moo tàmbalee amana rasulu ba fa saaru yam. Loolee dana wecci mu fanaane woon a julli, fanaane woon a jaamu guddi googee yëpp yëpp yëpp. Boo dee xool ci saxiixul Buxaari yi, Xubbaada, Yàlla ko Yàlla doolee gërëm, ab saxaabi yi la, moo nettalee ci yonante bi mu ne ku yeewu ci guddi gi wax laa ilaha illallahu ji ba ci qadirun, teg ca walhamdulillahi wa subhanallahi wa laa ilaha illallahu wallahu akbar, teg ca it wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ku yeewu ci guddi gi wax lii ba noppi nag teg ca ne Yàlla jéggal ma, ne Yàlla dal di koy jéggal. Bu waxee lii ba noppi itam ñaan, faaw Yàlla nangu ñaan nga. Bu jàppee julli itam Yàlla nangu julli ga. Xataadata moo nett li ne yonante bi day moo waxan ne géntug dëgg-dëgg di géntug yiw ci Yàlla lay bàyyi ko mu wan ko ab jaamam bu baax. Géntug caaxaan nag ci seytaane lay bàyyi ko. Ko ci xam ne ci yéen nag gént na loo xam ne neexu ko, na muslu seytaane te tifli ci wetuk càmmoñam ñetti yoon. Na ñaan Yàlla musul ko ci seytaane, mu tifli ci wetuk càmmoñam ñetti yoon. Su boobaa loolee mu géntoon du ko wàññi dara. Saa yoo géntee daal loo xam ne neexu la, na nga ñaan Yàlla musal la ci seytaane, daldi tifli ci sa wetuk càmmooñ ñetti yoon. Te it na nga tëdde woon nga wëlbatiku tëdde neneen. Te itam nag loolee nga géntu bul ko nettali mukk mukk. Boo defee noonu rek loolee nga géntoon du la wàññi dara. Soo mënee jóg sax fi saasa daldi jàpp julli moo gën a baax. Am na beneen addis boo xam ne moom daa teqale boo géntee aw yiw, maanaam boo géntee loo xam ne daal loo bëgg la, loo sopp la bëgg mu am, ak boo géntee loo xam ne bëggoo ko, bëggoo mu am. Nam ko teqalee mooy soo géntee loo sopp danga koy nettali koo xam ne sopp nga ko te Yàlla tax. Boo géntee loo xam ne nag moom neexu la, bëggu mu am moom, dangay ñaan Yàlla musal la ci ayu gént ga ak ci ayu seytaane, tifli ci sa càmmooñ ñetti yoon. Te nag gént googee moom bul ko nettali kenn kenn, doo ko nettali koo sopp, doo ko nettali keneen. Hadis boobu dane ar-ru'ya alxasanatu min Allah, fa ida ra'a ahadukum ma yuhibbu fala yuhaddis bihi illa man yuhibbu, wa ida ra'a ma yakrahu falyataxawad billahi min sharriha wa min sharri shaytaan walyatful talaatan wala yuhaddis biha ahadan fa innaha lan tadurrah. Laa ilaha illa allahu alxasiisul alim, laa ilaha illa allahu Rabbul xarshil azim, laa ilaha illa allahu rabbus samawati wal ardi wa Rabbul xarshil karim. Ba tey ci saxiixu Muslim ak saxiixul Buxaari andi nañ fi addis bi ne Ibnu Abbas moo ko nettali ne yonente bi day bu masaa toll ci njàqare tiis ñaan gi la daa ñaane, tàmbalee laa ilaha illallahu ba ci wa Rabbul xarshil karim. Waaye nag boo ko dee xool ci albuxaari yi moom nam ko indee mooy laa ilaha illallahu da caa teg al azimul xalim, fii mu def al xasiisul alim, def xasiis ba noppi andi xalim ci xayin, foofu dafa def moom al azimu aji màgg ak al xalim bii fi aji lawet, noonu la ko indee foofa. Fee mu def itam rabbu samawati wal ardi, foofa dafa def rabbu samawati wa Rabbul ardi, door a def nag wa Rabbul xarshil karim. Mooy rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Boo dee xool ca saxiixul Buxaari yi ak saxiixu Muslim da nga gis mu ne Anas nee na Li ëppoon ci li yonante bi daan ñaane mooy rek rabbana atina fid dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Yàlla na nga nu may wépp yiwu àdduna, may nu it wépp yiwu alaxira, te fegal nu mboolu sawara. Kon ndegam ñaan googu mu ëppoon ci li yonante bi ñaane, kenn ku nekkoon war na koy baril ci waxtu wu ne ak tolluwaay bu mën a tollu. Boo dee xool ca saxiixu Muslim, Jaabir moo nettali ne moom ci boppam moo dégg yonante bi mu ne nit day bu duggee këram daldi wax bismillahi, ba muy lekk itam mu wax bismillahi, seytaane day wax ay gaayam ne leen nan dem fii, du nu fi am am panaan, du nu fi am ab reer. Waaye nag ku sàggan ba muy dugg këram tuddul Yàlla, seytaane wax ay gaayam ne leen nan toog fii moom fi la nuy fanaan, duñ dem fenn, fii moom fanaanukaay la ci nun. Su ca boolee nag ba muy lekk ni ki ba muy reer mu fàttee tudd turu Yàlla, waxul bismillahi, seytaan ne ah kon di am ngeen yaar yépp, fii day fi la nuy fanaan te it fi la nuy reere. Nga xam ne kon kenn ku ne war naa farlu ci buy dugg këram bu ngoonee mu tudd turu Yàlla, te buy reer it bañ a fàttee tudd turu Yàlla, ndax mooy tax seytaane ak i gaayam duñ ko fexeel dara, dañuy daal tàggoo moom rek dem ne fii daal du fi am panaan, duñ fi am reer. Waaye nag bu fekkee ba muy dugg ca kër ga ba muy dugg néegam waxul bismillahi, ba muy lekk itam waxu ko, seytaane wax ay gaayam ne leen ay ca kaay leen toog fii fi la nuy fanaan, fi la nuy reere. Ne boo dee xool ci saxiixu Muslim, Sahlu ibnu Abi Saalih daa wax foofa ne saa baay day dama mas a yónni ci Banu Xaarisata, ma ànd ak koo xam ne suus ngóora mel ne ab jaam la ci ñoom. Góor si nag dégg koy woo di ko ayu jaar ci aw turam, waaye gisul jëmm ji. Mi ngi dégg daal kàddoo mu di ko wooye ca miir ba, waaye séenul jëmm ji. Mel ne moom ci boppam nag moom ngóor si moo yëg ci kaw miir ba di xool ba xam ku koy woo, waaye gisul kenn. Mais bi ma ñëwee ma wax ko saabaay ne ko ba ñu dem ba ci yoon wi day daa am ko doon woo ngóor si jaar ci aw turam, waaye ñu xool xool gisuñu jenn jëmm, kàddu gi rek lañ doon dégg. Ne saa baay ne ah su ma xamoon ne su ma la yónnee da nga taseeg waajo. Ne saa baay ne ah su ma xamoon ne su ma la yónnee da nga taseeg waajooju day du ma la yónni, ndax waajooju seytaane la, kooku seytaane dong la. Waaye lu mel nii bu la dalatee dalal di nodd rek, ndax seytaane moom yonent bi nee na saa yu ñu noddee rek mu jam aw xilam, maanaam mu dal di daw. Kon ku yëg luy nuru seytaane mbaa mu jeeñeer ko mbaa njuum ak ko nar a jommal ak yu mel noonu daal, na nodd ba noppi nag jàng ayatul kursi yi teg ca, ndax ayatul kursi yi moom lu ñuy aaroo la ci bind ak ci jàng. Daañu ko bind takk, daañu ko jàng itam, lu ci nekk rek ayatul kursi yi mën na ko.
Nettali boobu daa xaw a gudd, daa tàmbalee ci Abu Hurayra moo nettali yonent bi dama féetale woon may sàmm muurum koor mi ñuy joxe di ko toppatoo ba bañ koy joxe. Am genn guddi nag nee na benn waay ñëw di tibb ci ñam wi muy muurum koor mi, ma jàpp ko ne ko waaw yow daal faaw ma yóbbu la ci yonante bi. Mu ne ma danga may jéggal rek, man daal damaa ñàkk lool, loru lool te am njaboot boole ci. Abu Hurayra ne ma daal di koy bàyyi. Naka ma xëy rek ñëw ci yonante bi, mu ne ma waaw ki nga jàppoon biig nu mu def? Ma ne ko moom day daa dikkoon bëgg a tibb ca muurum koor mi, Ma ne ko faaw daal yóbbu ci ku baax ki. Mu ne mu daal may jàmbat lool nu mu ñàkke ak nu mu amee njaboot. Ma daal di ko yërëm bàyyi ko. Yonante bi ne ko waxul dëgg de te dana ñëwaat. Genn guddee ngoog. Abu Hurayra ne ma yonante bi ne dana ñëwaat, ma daal di xam ne wax na dëgg moom yonante bi moom li mu wax Yàllaa ko wax, faaw kooku dina ñëwaat. Ca guddik ñaareel ga waa ji ñëwaat tàmbaliwaat di tibbaat ca ñam wa. Ma jàpp ko ne ko ah tey de moom faaw daal la yóbbu ci ku baax ki. Mu waxat la mu waxoon ne ko daal dama amul njaboot te yoruma dara, yërëm ma rek. Ba tey Abu Hurayra bàyyeeti ko muy guddik ñaareel ga. Naka mu xëy si yonante bi, yonante bi ne ko waaw ka nga jàppoon biig nu mu defati? Mu ne ko xanaa fan jaaroon ci guddi gu njëkk rek fa lañ jaaraat, moom daal ñëw na di tibb. Ma ne ko daal yóbbu ci ku baax ki. Mu ne ma jéggal ma rek, damaa loru bari njaboot te yoruma dara. Yonante bi waxaat ko ne ko ah waxul dëgg de te dina ñëwaatati. Li ko yonante bi waxe woon ci guddi ñetteel ga, kooku ñëwaatati defaat noonu bëgg a tibb ci ñam wi. Abu Hurayra ne ko faaw daal yóbbu ci ku baax ki. Mu waxat la mu waxoon ne ko man daal damaa loru lool te bari njaboot, jéggal ma rek. Abu Hurayra ne ko lii kat mooy yoonu ñetteel wi, te yoon bu ci ne nag may wax ne ma doo dellu si, te gannaaw ba faaw ma gis la nga ñëwaat di tibbaat, kon nag tey jii moom faaw daal yóbbu rek mënta ñàkk. Ne mu ne ma bàyyi ma ma jàngal la ay baat yoo xam ne dana la amal njariñ lool. Ma ne ko baat yi mu doon? Mu ne ma soo tëddee ba jekk ngay jàng ayatul kursi yi, tàmbalee allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ba laaya jamat. Soo ko defee daal guddi googu Yàlla lay sàmm ba seytaane mbaa dara du la jege, ba ngay xëy daal Yàlla lay sàmm. Ñu ne ma daal di koy bàyyi nag. Naka ma xëy yonent bi ne waaw sa waa ji nu mu defati? Ne ma ne ko man day yoon ñetteel li moom damaa dogo woon ne ko faaw daal lay yóbbu ci ku baax ki, waaye mu ne ma rek kon naa la wax ay baat yoo xam ne dan la amal njariñ boo ko sàmmee di ko jëfandikoo. Ah mu ne ko loolaa tax de ma bàyyi ko. Yonent bi ne ko waaw baat yi mu la wax? Mu ne ko damaa wax ne ma soo demee bay tëdd daal na nga jàng ayatul kursi yi tàmbalee ca njëlbeenu laaya ja ba fa mu yem. Soo ko defee daal guddi googu Yàlla lay sàmm ba dara du la lor, seytaane du la jege. Yonent bi ne ko waaw loolu de moom ab fenkat la waaye wax na dëgg, loolu mu wax noonu de moom dëgg la. Li andi nettali bi mooy xamal la ne la rek guddi gu ne fexeel bu booy tëdd rek nga jàng ayatul kursi yi, boo ko jàngee rek Yàlla moo lay sàmm, dara du la lor, seytaane itam du la jege ca guddi googa. Loolu rek a tax ñu andi nettali boobu.
Boo dee xool ci yenn nettali yi dafa daaneele xadd sadaqaka wa huwa kadubun. Yonante bi daa wax Abu Hurayra ne ko kooku day seytaane dong la, ab fenkat la nag, waaye wax na la dëgg. Loolu mu la wax ci ayatul kursi yi moom dëgg la, ndax bi mu ko nee demalaa jàngal ay baat yoo xam ne soo dee tëdd wax ko Yàlla moo lay sàmm ba seytaane mbaa dara du la mën a lor ba bët set. Tam ko ne lu mu doon, dane ko mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba fa laaya jeyam. Ayatul kursi yi moom wér na ci addis ne moo gën a màgg ci mboolem laaya yi nekk ci alquran, ndax Ubay ibnu Kaxb ci ne ko Muslim andee ci saxiixu, yonent bi dane ko woon xam nga jan laaye moo gën a màgg ci téere bi Yàlla bee? Mu ne ko mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yonent bi dóor ab dënnam ne ko na sa xol sedd, yaa ko xam. Am na fenn fu mu waxee moom yonent bi ne hiya sayyidatul qur'an, moom ayatul kursi yi mooy sangu alquran. Sang nag lañ ci xam rek mooy féete kaw mboolem ñamu sang, te moo leen di gën a mat, gën leen a màgg.
Boo xoolee ci saxiixu Muslim ak saxiixu Buxaari bu ci nekk andi nañ ci lii yonent bi ne kenn ci yéen bu demee bay nelaw seytaan day ñëw fas ko ñetti pas-pas. Pas-pas bu ne da cay wax ne nelawal bu baax a baax, guddi gi yàgg na, nelawal rek bul yeewu. Bu waaje yeewoo nag te tudd Yàlla, tudd Yàlla ga mooy fecci benn pas-pas ba, ñett ya kon benn ba dañ na.
Bu jàppee teg ca benn pas-pas fecc ko waat, ñaaree deñ. Bu jullee teg ca nag pas-pas ñetteel ba tekki ko, mel ne kon ñetti pas-pas yépp dañ na ba set wecc. Su ko defee bu waa ji xëyee day ànd ak cawarte, ànd ak xol bu teey, xel mu teey. Waaye nag bu fekkee ne yeewu ne te tuddul Yàlla, rawante na jàpp julliwul boole ci, ñetti pas-pas yépp day nekk ci moom, nga xam ne day ànd ak bakkan bu maanaam xel mu bon a bon ak xol bu bon a bon, tàyyeel lool, def lu baax jafe ko lool. Moo tax kon yow bëgg ku farlu ci saa yoo yeewoo rek waxtu mën doon nga tudd Yàlla. Su fekkee mën ngaa jóg jàpp julli teg ca baax na, sooy nelawaat it tuddal Yàlla rek moom, fexe ba boo yeewaatee defaat noonu. Boo dee xool Saxiixu Muslim andi nañ ci hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne yonent bi dane saa borom day guddi boo ko defee ñetti xaaj, bu ñaar ñu jàllee ba mu des benn, day wàcc ba ci asamaan ci gën a jege àdduna di wax naa man de maay buur, ku may woo ma wuyu la, ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal la. Di ko baamu rek du ba di ko baamu rek di ko baamu rek ba fajar fenk. Laa bëgg a soññ rek ci guddi gi boo ko defee ñetti xaaj, su ñaari jàllee nga farlu ci, soo ko mënee jóg nag di ñaan ak a def lu baax ndax nga am lu baax. Abu Zar siiw na ci saxaaba yi, nee na yonante bi ci moom la déggee am boo xam ne daa am ñenn ci saxaaba yi ñëw ci moom ne ko nun dey ñi Yàlla baril wërsëg gañe nañu nu, ndax buñ dee julli ñoom itam ñuy julli, buñ dee woor ñoom itam ñuy woor, te ñoom nag mën nañoo saraxe def ci yoonu Yàlla te nun loolu mënuñu ko. Yonante bi ne leen ah am na kay loo xam ne boo ko defee mu wecc sarax te du alal, ndax saa yoo waxee subhanallah sabal Yàlla mu wecci saraxe, boo waxee allahu akbar mu wecci saraxe, boo waxee alhamdulillah mu wecci saraxe, boo waxee laa ilaha illallah mu wecci saraxe, boo diglee lu baax ñu bindal la ca tuyaabay saraxe, boo aayee lu bon ñu bindal la ca tuyaabay saraxe. Kon nag ñàkk alal teewuta mën a def loo xam day wecci joxe alal.
Dog bii moo mujj ci bunt bi aju ci wàllu àdduna gi. Da ci wax nag ngëneeli tudd Yàlla booleeg lam ca weesu woon ci gannaaw, wax ci itam ngëneeli julli ci yonante bi ak ngëneeli sàkku njëggal, mooy baril di jéggalu Yàlla borom bi. Ne tudd Yàlla moom am na lu ma ci jotoon wax ci njëlbeenu bunt bi lu doy sëkk, xanaa nee na ma dolli ci rek baamu yenn ci yaa waxoon ak dolli ca loo xam ne waxuma ko woon. Bi mu tàmbalee moom wax na ko ci gannaaw, mooy ci hadis qudsi yi yonante bi dane saa boroom day wax ne jaam bu nekk daal la mu jort ci man rek bu dikkee loola la fay fekk. Na jort ci man la ko soob, lam jort ci man bu dee aw yiw aw yiw la fay fekk, bu dee safaan ba it safaan ba la fay fekk. Mu teg ci ne sama jaam nag bu ma dee tudd ci xolam ak xelam, kon ci secret la, ma itam maa ngi koy fay di ko tudd tudd gu yelloo googa. Dañu bañ a saxalal Yàlla bakkan mbaa xel mbaa xol, waaye jëf ju nekk pay ga day xeetoog moom. Suma sama jaam tuddee nag ci biir mbooloo, ma it danaa ko fay tudd ko ci biir mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo moomu ma tuddee. Loolu mën nga koo seete ci téere bi tudd Alxisnul Xasin. Ba tey ci Alxisnul Xasin hadis bi andi nañ ko fa. Hadis bi wax ne amul benn sarax boo xam ne mën naa gën tudd Yàlla. Dañoo waxoon ne tudd Yàlla ku ko def ñu fay la ci tuyaabay saraxe. Mu ne nag amul benn sarax boo xam ne nit mën na koo saraxe ba mu gën tudd Yàlla. Hadis bi itam weesu woon nañ ko ca gannaaw. Yonante bi daa waxan ñenn ci saxaaba yi ne leen Ah, ndax duma leen wax jëf ji nga xam ne moo gën ci mboolem jëf yi, gën a sell itam ci mboolem jëf yi fa Yàlla, gën caa gën a mën a yëkkati seen daraja fa Yàlla, gën ci yéen sax ngeen di joxe wurus mbaa xaalis, gën ci yéen it ngeen taseeg noonu Yàlla yi muy yéefar yi xeex ak ñoom ngeen cawantey jeesi. Ñu ne ko ah, loolu kay moom wax nu ko, ah kay wax nu ko kay. Mu ne leen loolu day mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla moo mel noonu. Hadis ba nee na ki gëm Yàlla te boole ci di ko tudd day gën na lool ka nga xam ne moo dul tudd Yàlla, gëm na ko waaye du ko tudd. Jaam bi gëm te du fàtte boroomam di ko tudd, ni mu gënee ka gëm Yàlla waaye du ko tudd, mi ngi mel ne rek misaalum kuy dund ak ku dee. Kii tudd Yàlla mooy misaalum kay dund, ka dul tudd Yàlla mooy misaalum ka dee.